أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaanit suñ Borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñuy bakkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor yi ñu leen jëlale ci téereb Sëriñ Chouaïbou Mbacké bi nga xam ne moo di Qurratul Ayni fi tamis ba'di faraidil ayni. Waaye bala ñuy ñëw ci naafile gi, ñu ñëw ci seen tontu laajub démbu. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Abdullah ibn Salaam da ko laaj ne ko ndax Aadama bi ñuy dugal ruu gi ci moom dafa neex wala dafa naqari, ci waxin ridan aw kërhan, gërëm na ko wala sib na ko, mooy dafa neex wala dafa naqari, ndax lu neex moom la ñuy gërëm, lu metti nag wala kii moom la ñuy sib. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko bal adxalaha allahu karhan wa axrajaha karhan, ne ko Yàlla sun borom subhaanahu wa taala bi mu ko ciy dugal dafa naqari, bu ko ciy génne day naqari. Nga xam ne kon dee ni mu mettee, ndeke bi ñuy dugal roogi ci aadama itam noonu la mettee, ndax roogi buy génn itam noonu lay mettee. Kon loolu la ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu, adxalaha allahu karhan wa axrajaha karhan, Yàlla dugal na ko ci mettit, bu koy génne itam ci mettit la koy génnee. Abdullah ibn Salaam ne ko sadaqta ya Muhammad. Kon ñu ñëw ci naafilek weeru koor. Sëriñ Shuaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi wax ne guddik fanweer ci weeru koor, ku ci julli juróom benni rakka, rakka bu ci nekk fatihatul kitaab benn yoon ak xul huwallahu 11 yoon, nee na ku def loolu Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Ba tey ku ci julli ñeenti rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitaab benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallahu ahad lu ci nekk 25 yoon, 20 yoon ak juróom. Loolu nee na ku ko def diis na ko musal ci sawara te diis na ko jéggal moo ki jege ñaaleem, dañu ko jéggal moom ak jege ñaaleem yépp. Te nee na buy tàbbi siraat dafay gaawee ni ak melax. Kon loolu mooy guddik fanweer ci weeru koor. Ñu baamu ko rek, ku ci julli juróom-benni rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad 11 yoon, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Ba tey itam ku ca julli ñeenti rakka bu ci nekk fatihatul kitaab benn yoon, rakka bu ci nekk fatihatul kitaab benn yoon, xul huwallahu ahad ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna lu ci nekk 25 yoon, nee na loolu ku ko def dis na ko musal ci sawara te dis na ko jéggal mbooki moo ki jege ñaaleem, te buy tàbbi àjjana dafay, te buy jéggi siraat dafay mel ne melax. Loolu mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Shuaybu Mbakke ridwanullahi alayhi andi ci téereem bi. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci laajub tey, waaye laaj bi dañ koy boole ak tontu li tey, ndax tey mooy bis bi nga xam ne moo mujj ci koor gi, ndax guddik fanweer ci weeru koor lañ leen andil. Laaj bi nekk ne Abdullah ibn Salaam ridwanullahi alayhi dafa wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko fa axbir nii maa qaala allahu li aadama, wax ma lan la Yàlla wax aadama bi mu ko bindee ba noppi.
Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di koy tontu li dikk ci Alquran, ne ko Yàlla daal daf ko ne: uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haysu shituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Da ko ne yow daal dëkkal àjjana yaag sa soxna, ngeen lekk te naan xewu fu leen neex na ngeen dem, waaye garab gi bu leen ko jege, ndax bu ngeen ko jegee da ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañoo tooñ. Kon loolu mooy li nga xam ne ni moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu Abdullahi ibn Salaam ci laaj boobu nga xam ne mooy laaj yi ñu seqoon ak yéen ci Ramadan bi. Incha allahu taala maa ngi leen di ñaanal suñ boroom nangu suñuy koor ñun ñëpp, nangu suñuy koor ñun ñëpp, nangu suñuy julli ñun ñëpp, nangu suñuy naafila ñun ñëpp. Lépp luñ ci def ci lu baax suñu boroom nangu ko te ful ko te dencal ñu ko yowmal ba yowmal qiyaam insha allahu taala. Maa ngi leen di dig daje baneen yoon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.